Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, mbokk yi, taliban yi nga xam ne ñoo nekk ci Afghanistan dañoo wax ne téere Muhammad ibn Abdul Wahab du dugg ci seen dëkk te kenn du ko fa jàngale. Loolu nag indi na coow lu bari ci diggante waa abiyanke yi ak ashariya yi ak maturidiya yi ak suufiya yi, suufiyanke yi. Ndax xam nga al ashariya ak aqidatul maturidiya ak aqidatul ahlu suufa daanaka benn la, warooga bari wucca. Léegi nag aqidatul wahabiya moom dafa waroo ak maturidiya, waroo ak ashariya, waroo ak suufiya. Léegi nag bi nga xamee ne gaa yi xool nañu téere Muhammad Abdul Wahab yëpp, dañ ne yii téere moom kenn du ko jàngale ci Afghanistan gépp. Ñu ne leen lan moo tax duñ ko fi jàngale? Ñu ne téere yi ñi ko jàng ba noppi fii lañu nekkoon ak nun, di jël ay bomb di ko dugal suñu jàkk, di ko kalaate, di rey suñuy kilifa diine, di rey leader yu mag yi nekk ci réew mi ci jamono ji nga xamee ne américains yi ñu ngi fi. Léegi nag xeex nañu ba dàq américains yi ba génn nañ fi. Afghanistan nag ay xaadir lañu ak i Naqshband ñoo fa daje. Benn salafiste ab wahabiya amul foofa. Ñoom ay qaadiri, tariqatul qaadiriya la ak tariqatul naqshabandiya, masabul xanafiya lañu nekk ba noppi. Aqidatul maturidiya moom lañuy topp, te aqidatul maturidiya ak aqidatul ashariya benn lañu. Te sufiyanke yépp itam ci aqidatul ashariya lañuy sukkandiku ak maturidiya. Léegi nag gaa yi dàq nañu waa abiyanke yi ne seeni téere duñ fa dugg, te dañoo ñëw indi téere yi mu bari lool, ñu indi xaalis bu bari lool li tasaare téere yi di ko maye. Waaye xam nga taliban yi dañoo am xikma, maanaam ñoom ni ñuy gise sax ak ñi nit ñi di gise duñu benn. Ñoom ñaari point rek lañ dëgg ne wahabiya du fi dugg. Dañ leen a njëkk a laaj ne leen: waaw yéen wahabiya, alal ji ngeen am ak mbooloo mu bari mi ngeen am, lu tax demu leen xeex ak waa Israël, génne leen ci Palestine, lu may ngeen bàyyi waa Gaza ñu nekk foofu di leen torturer ka rey? Ñu ne leen ñooñu dañoo war a dugg ci diine ba noppi, buñ duggee ci diine ba noppi lañuy door a mën a dem jàppale leen ci xeex ba. Ñu ne leen waaw, kon waa Gaza nekkuñu ci diine? Ñu ne nekkuñu ci diine ndax ñoom ay sufiyanke lañ, te it ay Siddiin Al-Qassam ab sufiyanke la woon, te seen tasawuf googa ca lañ continuer. Léegi nag talibaane yi ne leen kon daal ku dul wahabiya doo julit. Ñu ne ko ku dul wahabiya doo julit. Ñu ne leen waaw yéen lan moo tax demu leen ci yéefar yi nga xam ne ñooy tubaab yi dal ci kaw jullit ñi, lu may yéen amuleen benn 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 yitte bu dul rey jullit ñi? Ñu ne ko ñun ñi ñuy rey duñu ay jullit. Ñu ne leen bu fekkee du ñuy jullit lu ñu doon?
Ñu ne ko kéefar dafa nekk ñaari xaaj: kufrul murtad, kaafirul murtad ak kaafirul asli. Ñoom dañoo jàpp ne nun dañoo génn ci diine, tubaab bi nag dañ cee duggagul, te ñoom bala ñoo jàkkaarloog tubaab yi di xeex ak ñoom, léegi dañuy xeex ak nun ba nu dellu siwaat ci diine, ndax nun dañoo génn diine, te ku génn diine 3 fan lañ ko may. Ginnaaw 3 fan yooyu nag mënuñu cee faagaagal jullit ñëpp mbaa ñu dellu si. Ñoom seen combat yëpp ku dul wahabiya moom la ñuy ciblé, moom la ñuy xeexal. Wax jooju léegi nag dugg leen ci àddina bi ngeen xool fan ngeen dégg wahabiya di xeex ak ab yëfër. Dem leen Mali ngeen xool wahabiya fa nekk, ndax ay yëfar la ñuy xeexal. Dem leen Irak ngeen xool état islamique, wahabiya fa nekk, ndax ay yëfar la ñuy xeexal. Demal Syrie nga xool Ahmad Shara ma nga fa, ca la bokk, ca wahabiya yi la bokk, ndax ay yëfar lay xeexal. Ahmad Shara dëgg la, reyante na ba jël Syrie, waaye Israël a ngi dugg ci suufu Syrie di ko jël te newul ngiqi. Li muy wax mooy Israël moom maag moom jàmm la ñuy seq, waaye sequñu ab xeex. Maanaam ñoom dañoo wax ne nun dañ leen war a fekk ci wahabiya ba noppi. Léegi nag bu loolu jàllee, lu ñuy wax door ko wax, waaye fekk àddina fekkuñu leen ci ak wahabiya, loolu moom du mën a nekk. Loolaa tax nag ba loola amee, taliban yi daal di def décret ne bépp téere bu di téere bu wahabiya na génn dëkk bi, bu ko fi kenn jàngalee, kenn du fi jàngale wahabiya. Def nañu seenu liste ba génne téere yi ñu war a jàngul, yi ñu war a jàng yépp, ne yi moom kenn du ko fi jàngale. Analyse bi nga xam ne itam moom la borom xam-xam yi def ci ne lan moo tax taliban yi mën a dàq américain yi, ñu ne leen nun dañoo bëggut woon téléphone, bëgguñu TikTok, bëgguñu Facebook, bëgguñu lenn lu bokk ci yi demee noonu. Ñaareel ba itam bëgguñu woon courant buy tàkk muy leer. Dëkk ci ay pax di jaamu Yàlla te xeexal Yàlla moo nu gënal ñu dëkk ci ay château, suñuy làmp di tàkk guddi ak bëccëg te ñu weddi Yàlla. Léegi nag ñàkk soxla gi ñu ñàkk soxlal tubaab bi moo leen jox nag audience bañ mën a tëj tubaab bi. Loolu moom la gaa yi trouvé ne moo tax taliban yi mën a wëtal Union soviétique, dàqoon Angleterre, dellu tey ñu dàq Amérique. Waaye bu ngeen dégloo daal vidéo bi, bu ngeen ko dégloo di ngeen dégg lan moo xew ci Afghanistan. Ah, wax dëgg Yàlla nag, depuis seen xeex bi départ rek léegi, ah, wax dëgg Yàlla, gaa yi dañu doon wax naan taliban yi ay yëfër lañu, duñu ay jullit. Te ñi nga xam ne ñoo nekkoon Afghanistan di xeex, di xeexale taliban yi, moo ñoom Oussama Ben Laden, ñooñu seenu taliban, maanaam seenu ba abiye moom xóotut, ndax xam nga Oussama Ben Laden bokkul ci famille wa abiye ya. Moom Yaman la dëkk, maamam a jóge woon Yaman dem Arabie Saoudite, baayam juddoo foofa, jur ko fa, waaye ñoom waa Yaman lañu. Te xam nga yonent bi nee na al imaanu yamaniya. Te it Oussama Ben Laden ko déggoon ba muy wax, maa ngi dégg tukulóor boobu nekk Mali di ko tudd naa Oussama Ben Laden nee na nii, Oussama Ben Laden nee na naa. Te Oussama Ben Laden kat moom benn objectif rek la amoon, mooy xeex ak kaafirul asli. Kaafirul asli mooy tubaab yi. Waa bi nag kaafirul murtad ne moom lu ñuy xeexal, te kaafirul murtad mooy ñun ñi ñooy kaafirul murtad. Gaa yi nag dàq nañ leen Afghanistan, nañ leen fii moom du ngeen fi jàngale, du ngeen fi def daawa, seen téere du fi dugg. Su ngeen dégloo vidéo bii da ngeen ci am lu leen gën a leer. Xëy na bu jot amee dinaa ko gën a yaatal. Léegi nag li ci topp mooy lan moo tax américains yi daw génn Afghanistan te am nañu doole.
Nit ñi ñu ngi koy bëgg a xam. Américains yi, lépp luñ bëgg a def ci lislaam mu tëleen, waa abiye yi ñoo leen koy defal. Ndax lan moo tax waa abiye yi ñoo leen koy defal? Waa abiye yi dañuy ñëw cim réew, woo doomi réew ma ba dugal leen ci aqidatul wahabiya, yar leen nag yarin woo xam ne kuñ ci tëroon sa baay jox la paaka nga rendi ko, ndax dañ leen di gëm lu ñi ñëpp ay yëfar lañu. Su ko defee nag, guerre tàkk ca diggante ñaari population ya, population ba fa nekkoon ak population ba nga xam ne ay wahabiya lañ. Xeex yooyu moom ngay dégg fépp. Waaw, Irak, Babacar Baghdadi lañ fa appuyé woon, moom la fay xeex. Syrie, Ahmad Shara. Nigéria am na ko fa nekk, Mali am na ko fi nekk, Algérie am na ko fa nekk. Waaye mboolem alamul islam yi, fenn fu ci nekk wahabiya nga fa. Waaye nag saa yuñ dóoree bomb daal ci soroor wala ab xubba lañ koy dóor, mbaa ñu dóor ko ci bàmmeelam nit ku baax, toj ko ne ay yéefar ngeen, bala ñoo wax dara da ngeen a nekk ay jullit. Sukkandiku googu nga xam ne nag moom la Amérique di ko sukkandiku ci yoonu wahabiya, fu ñu dem bëgg faa saxal dara mu tëleen, dañ fay bëgg a saxal ak wahabiya. Gaa yi nag naan nañu leen, nee nañ leen ni ñu jàkkaarloo yéen ba wëtal leen ci fetal, noonu la ñuy jàkkaarloo wahabiya ba wëtal leen te duñ leen fetal, ndax ñoom ay jullit lañu. Ñoom ñoo ñu jàppee ay yéefar, waaye ñun jàppee ñu leen ay yéefar. Waaye li fat ka wahabiya duggul foofu, tubaab bi ñu bëgg duñ ko am. Réew moo fi gis itam tubaab bi not ko, wahabiya yi ñoo fa ne. Ndax wahabiya yi buñ demee dem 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 ba tubaab bi xam ne liñ bëggoon amuñu ko, ñoom la ñuy ubbil buntu ñu taalab guerre. Loolu moo tax nit ñi war nañoo seetantal bu baax lu ñuy dugg ba lañ caa dugg. Ndax bu fekkente ne yow kii ab jullit la, te li mu jàpp mooy yow moom doob jullit, te bala ñoo rey jullit yi, bala ñoo rey yéefar yi cosaan yi, yow yéefar bi ñu war a rey nga, ndax sa aqida ak sa pas-pas ku ko am la ab yéefar nga. Loolu mooy seen problème. Yal na Yàlla jàppale ñu.